Asalaamaaleykum mbokk yi, nañuy fàttaliku ñi wuy ji seen borom te foofee ñu nekk lu baax du fa doy, te jaamu Yàlla yi ñu doon def ci àddina moom lañ fay dunde. Kon ñaanal leen mu fekk leen fa, ak saraxeel leen lu mel ne ndox, yéene leen ko. Yàlla na rafet na, kenn ku ne di ko defal ñi nga xamoon ak jullit yépp, rawatina nag ku say waajur jiitu ak sa bokk yépp ak sa wëllëre yépp ak jullit yépp. Bis yi ñu gën a taamu nag mooy guddik ajjuma, tàmbale ci takkusaani alxames ba ca fajare gaaw. Diggante boobu lañ gën a taamu ku koy siyaare yi ci ay armeel. Boo demut it fi nga toog boo ñaanee mu jot ci. Siyaare yi armeel nag bari na njariñ ci kaw nga def ko ngir waaroo fa, yéemaat sa borom, xam ne ñii fi tëdd duñ fi jóg mukk, te wóoluñ bufta bi ba mu aw diir ñu door a dekki, te boobaa yaag ñoom yéenay ànd tëddaat fi lu yàgg ngeen ànd dekki jëm bis pénc. Waaru googu nga ciy waaru dana tax nga dellu gannaaw tuub, rafetal say jëf ak say wax ak sa pas-pas. Loolu mooy njariñul siyaare ji ay armeel. Bokk na ci nag li ñuy ñaanal ku fi door a jóge, saaru lixlaas, suratul ixlaas, mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. 40 yoon képp, bañ cee dolli dara, bañ cee wàññi dara. Saar wu ci ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Loolu la ñuy wooy fidaaw, ak jot la ci nit, day tax Yàlla jéggal ko fi saasa. Miin nañ ko lool, waxtu na ngay dégg ñaan jàngal leen ko 40 ixlaas, waaye nit ñi ñu bari xamuñ daraja ji, te am na ñu bari ñoo xam dañ koy yokk mbaa ñu wàññi ko, waaye sëriñ bi moom lañ ci daa santaane mooy 40 lixlaas képp la daa wax. Kon nañu koy fonk di ko ñaanal ku fi door a jóge. Koo xam ne nag jóge na fi lu yàgg sa xel dem ci moom, man nga koo jàngal suratul fatiha ba mu jeex, teg ci 10 lixlaas ak benn, te bu ci naan ak bismillahi rahmaani rahim. Nga teg ca juróom-ñaari inna ansalnaahu ba mu jeex, saar wi jeex, nga jàng ko juróom-ñaari yoon, te bu ci naan ak bismillahi rahmaani rahim. Nga def salaatu andi bi gu la soob 10 yoon ak benn wala lim boo man. Waaye bokk na ci gën cee dem gën a taamu, nga xam ne moom itam ak jot la ci ku faatu, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. Boobu ñeent yi wala juróom-ñaar yi sax ak jot la ci ku faatu. Bokk na ci liñ gën a taamu ci di ko defal ko fi jóge, ndox, saraxe ndox moo ëpp doole foofu saraxe ñam sax. Kon lu yomb la, mbuusum ndox sax nga naan ko, wala nga jox kenn mu naan, nga yéene ci diw sàngam, tuyaaba ji na dem ca moom. Ndox mu sedd nga jox ko mar, nga yéene ci ko faatu, lu ama am njariñ la. Naka noonu sóoratul mulki jàngal ko ko faatu lu bari njariñ la, lu bari tuyaaba la. Jëli nañ ci ku baax a baax, di doomi ku baax a baax a baax, mu wax ne jàngal ku faatu sóoratul mulk dafa mel ne nit ku doon tukki jëm ci dëkk, àggagut, aw mar dab ko, mu toog ci garab amul ndox, mu mara mar ba xondoñ, mooy dem ba put gi wow koŋ, nga xam ne léegi dafa naagu rek di nekk faatu, waaye jaaxal na ci boppam lool lool lool. Kooka na muy mel, nga bett ko super boo xam ne dafa fees dell ak njarum meew mu sedd guy, ñu suukar ko ba mu saf, nga bett ko tegal ko ci kanamam, na muy mel ca moom. Ci misaal noonu la suratul mulki di mel ci ku faatu boo ko joxee. Kon jàngal ko sa bopp yow miy dund guddi gu ne benn yoon, dana tax nga mucc ci mbugalum bàmmeel. Waaye jàngal ko ku nekk ci barsàq it dana ko dimbali lool te daana jariñ yow mi ko def. Bu dee kuy door a faatu nag, wax nañu ne 31 yoon yi ak fidaa ula gu gaaw gu mag a mag goo xam ne dañ koy daal di jégal fi saasa. Kon nag ñu ngi koy baaxee jullit yépp.